Chez les colocs.
Man dama baax si yow mu tax nga faase awo bi.
Man it boo naa.
Yow doo ma dimbale sax boole boole lan.
Yow mi yaa ma war a dimbali. Rek leel.
Lii nga wax nii.
Histoire nga bari.
Yow da nga bari histoire yow.
Yaa ma gën a bari histoire, yow mi may fekk ma lay woyal nga may songu.
Sa kanam mel ni rond point kas ba. Ah, lii nga def sa jabar.
Ah, sama ah am sa jëkkër naan ko sa kanam mel ni rond point kaas ba.
Sa tànk yu sew mel ni xala.
Yaa ma xool ba dugg ci man. Tànk yi nii nga koy bàyyee moo la gënal.
Da nga réew de.
Man sa jëkkër ngay saaga.
Góor du projet, yow xamul loolu. Sénégal léegi
Jigéen mooy projet. Jigéen mooy projet. Jigéen nit du projet di.
Te gis nga Tata Mbathio, ah, yi muy denc ci ginnaaw lalam noonu nga teg ne ay cuuraay la wala ay cocktail molotov la.
Ay booy, man ragaluma loolu. Booy, man duma, ay booy, man duma tapet.
Wala cuuraay Makka. Waaye gawe googu gii nga ma sarax. Xam nga ne du saraxu nit. Téye sa sarax.
Yow ndekte yoroo jabar, célibataire nga.
Waaw.
Waaw, yow yaa soxla goyo gi nag.
Nu ma koy soxla?
Ah, da ngeen di camembert di yéen. Seen néeg yi di xun xun.
Mais xoolal booy, sama ñaareel bi moo war a ñëw. Ñaareel.
Non mais Tons Gonzalez nag.
Après lan moo sagat.
Yow moom li ma la xamal. Li ma la xamal.
Waaw, mais xoolal daamine bi, xoolal daamine bi.
Yow lu sa yoon sama daamine?
Mu ngi mel ni staru koñ bi. Xoolal dag.
Du ma seen morom. Su ngeen buggee morom da ngeen di wut seen pat pat daal.
Staru quartier baa ngi nii waaye daa mel ni ku réer nag.
Du ma seen morom ah.
Dox nañ ci quartier ba sonn mais mosuñu gis ko rafetee nii. Tegu ci temps ànd ak heure.
Man xoolal sa style moo may daaneel. Xoolal fi nga génn.
Mais ñu mel ni yow moom musaguñ ko fi gis quoi.
Li fi dugg yéen a koy gérer.
Waaw.
Kon bii raw na leen.
Waaw.
Acca bay day.
Di leen xiire, takk leen ci kaw lal bi monote leen. Di leen xiire, di leen xiire. Ñuy wax way caw yooyu nekkuma ci. Seewuma noonu.
Yow amoo bonheur. Yow malheur nga am. Waaw, société bi ñu mel ni yow la ñu bëgg éliminer.
Damay déranger daal.
Jëlal, da ngay déranger.
Lu ma def man, lu ma def ba war leen déranger?
Eh, man ngay dóor.
Sa taat lay def.
Eh eh eh.
Yow yaa ma yokku ni.
Eh, man ngay dóor.
Oy, kenn du ma yokku de.
Ah, man ngay dóor. Ah, lii lañ ma waxoon ni ma jukkoy tubaab.
Chez les colocs.
Seen série Chez les colocs, vendredi sur la Sen TV
et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.